Mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ànd bi nga xam ni yéen a ngi koy ànd ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci beneen décortique bu série Karma. Tey mu yemook li nga xam ni moo di épisode 20 bi. Dañu koy door ak waxtaan bi nga xam ni moo dox ci diggante Ami ak Virginie. Mu mel ni nag Ndeye Marie xaritam yépp jamono ji taxawaayu Mazib neexu leen, ba tax rek ñoo ngi def lu ñu mën rek ngir xam kan la Mazib nekkal. Waaye nag Ami moom loolu jaaxalu ko, ndax moom rek moo tax ba tey jii Mazib fekk jiwul Ndeye Marie ca France. Moo taxit ba Mazib sonatul benn yoon ci relation bi. Loolee nag neexul Ami, ndax ñoom ñeent seen diggante rek xaritoo bu dëggu la, te it nag kenn ku ci nekk rek li nga bëggal sa bopp loolee nga bëggal sa moroom. Waaye Ami li mu jàppoon ni rek Mazib nit ku bon la, moo taxoon rek bi mu xamee dëgg bi ci ñoom mu taxaw temm rek ngir digganteem ak Ndeye Marie daal di jeex. Ndax rek bu ñu seetloo Ami ak Mazib ba ñuy xamante boobu, Ami sax xamul woon ni Mazib copain wu Ndeye Marie la, Mazib itam xamul woon ni Ami xaritu Ndeye Marie la, te laataa ñu koy xam fekk na mbëggeel daal di dox ci seen diggante ñoom ñaar. Mu mel ni nag Ami dina ko jafe torop mu am taxawaayu xarit ci diggante boobu, ndax bu ko bëggoon itam xolam moo ko ci dul bàyyi. Ñu jàll ci beneen séquence, te mooy fi May ak Xajja tasewee ci benn restaurant. Ñu gis ni nag May nit ku dal la te it ku am xel la, ndax rek Xajja li taxoon rek mu woolu ko fa mooy naqaral ko, wax ko li nga xam ni jot naa xew ci digganteem ak Lamine, waaye itam fexe ba seen diggante ñoom ñaar mu daal di yàqu. Waaye mel na ni nag loolee mujjul antu, ndax May rek da ko wax boppam, dem ba naan ko sax jigéen bu nangoo ñu def ko foowukaay loolu affaire am la. Mu mel ni nag bu doon làmb tey jii May rek daan na ko quatre appuis, ndax Xajja gàcce rek la si mujjee jëlee. Diggante May ak Lamine nag xam naa ni yàqu ko moom du yomb, ndax ñoom ñaar ñépp dañoo dëggu rek ci seen mbëggeel, te it nag li mu bëgg jaral na ko lu nekk, ba tax bàyyi leen rek ñu sëy, loolu rek moo war a am. Virginie nag gannaaw bi leen Ndeye Marie waxee ni rek daa jàpp ni Mazib am na ku mu nekkal ba tey, daa jóg rek ngir gëstu ko, ba tax rek mu dem ci Mazib ngir wax ko mu dellu siwaat, mu delloo siwaat xelam, ndax ni muy doxalee ak Ndeye Marie du noonu. Waaye Virginie li mu bëgg a xam du ci Mazib moomee la koy xamee, ndax Mazib moo ko gën a muus 10,000 yoon, te Mazib nekkul koo xam ni nag dañu koy teg pression, ndax addunaam yépp ni mu ko sentiree rek la ko mas di dundee. Waaye ak li ñu jot a gis, xolu Mazib moom Ndeye Marie nekku ca, waaye ki nga xam ni moo di Ami moo ci nekk. Ami nag jàpp na ni jamono ji moo ngi ci yoon ngir am ndam, ndax tàmbali naa am li mu bëggoon, te mooy rek Mazib daal di koy bëgg ba dof ci moom, ngir rek mu mën koo jaxase ak yaayam. Ami nag ku muus la, ndax xam na ni nit boo jéemee jéem mënoo ci moom dara, dangay dem rek jaar fi nga xam ni foofee moo ko gën a jege ngir rek mën koo yàqal. Tata Aïda nag am na ñaari doom, waaye ki nga xam ni moo di Mazib di caatam moo ko ca gënal, ba tax rek ku ko bëgg a naqaral ci moom rek nga mën a jaar ba mu yëg ko. Jazz nag recherche yi nga xam ni Ami defloo woon na ko ci njabootu ko Kébé googu, mel na ni nag moo ngi ciy avancé bu baax a baax, ndax xamal na ko ni ko famille Kébé benn entreprise la ñu am, Tata Aïda nag moo ko dirigé. Mu xamal ko si rek ay révélation yu baree bari yoo xam ni nag dina ko jàppale bu baax a baax ci rek vengeance bi nga xam ni moom la jóg ngir def ko rek famille Kébé boobu. Loolu nag joxaat Ami espoir si xeex bi nga xam ni moom la soobu, ndax jàpp na ni Tata Aïda war naa tàmbalee dund conséquence su jëfam yu ñaaw yi nga xam ni moom la mos a jëf ci àddunaam yépp. Waaye Ami nag ak fu mu mënti sukkandiku rek ngir ne mooy gañe xeex boobu, war naa xam ni du yomb, ndax Tata Aïda moo ko mag te it moo ko ëpp expérience ci àdduna. Ñu jàll ci beneen séquence. Saliou nag di papaayu Lamine, mel na ni nag taxaw na temm rek ngir maye Xajja ak Lamine moomu, ba tax rek mu woo ay mbokkam. Waaye nag ta Sofia di yaayam, comme li mu waxoon rek ne sëy boobu du am tànk rek lijjantiwul li nga xam ni moom la war a lijjanti ba noppi. Loolu nag la def, ndax rek xamal na gan yi ni leen sëy bi dañu ko fomm ba beneen yoon. Mu mel ni nag jigéen ku am solo la ci société bi, rawatina nag ci jëkkëram, ndax rek Saaliw lu mu teg rek Sofia daal di koy teggi, te yaay bu ne nag noonu rek la mën a taxawee ci bëgg-bëgg doomam. Ñu jàll ci Jeanne ak Basir. Mu mel ni nag Jeanne jigéen bu dal la, ndax gannaaw bi mu xamee ni rek dëgg bi ci Ami, xamal na Basir ni ko li Xew yépp moom moo ko def, ndax rek fiiraangeem moo taxoon rek mu koy nëbb ni daa bëggante ak Jigo, waaye moom xamoon na bu baax ni jëkkëram daa bëgg Jigo. Bachir nag nekk na koo xam ni rek ku bëgg jabaram la, ndax bëggul sax mu koy baalu wala di ci delluwaat ci wax yooyu. Waaye nag séquence boobu wane nañu si ni nga xam ni le couple war a déggoowee ak di communiquer si lépp, ndax problème bi yépp manque de communication rek moo ko andi. Zane nag ngir rek réparer ay erreur am, tax na ba mu ni rek Bachir na ko andil Ami ci kër gi ngir rek ñu waxtaan. Bi mu ñëwee nag, dalal na ko, wan ko ni ko rek boole naa la ci sama bopp, te it nag yaatal naa la ci sama xol. Ba noppi nag mu nettali ko digganteem ak yaayam ak ni fa yaayam nekkee woon ci kër gi ak yu baax yi nga xam ni mos na ko koo defaral lépp ci kër googu. Waaye nag Anita di rakku Zane, taxawaayam nag doy na waar, te it métti na bu baax a baax ci Bachir, ndax rek deful lu dul andil ko ay jafe-jafe. Bachir nag donte amul problème, waaye nit moom nit nit rek la, te boo ko toppee ba mu sës rek, bu yàggee mu daal di la koy wan. Loolu nag moo dal Bachir ba tax rek mu ne Anita na génn këram ngir rek mu mun a jotaat stabilité famille wam bi nga xam ni moom la doon dund. Ta Aïda nag mel na ni rek mbiru avortement dafa nekk rek loo xam ni lu ko neex la, ba tax rek ku mu gis nga ëmb te amoo jëkkër rek, li mu lay digal mooy nga avorté. Ba tax Ami lal benn plan ak benn xale bu jigéen boo xam ni ñoom ñaar ñooy liggéey di Fifi. Si noonu nag ba mu nee rek Ta Aïda daa ëmb, mu avorté loo ko ba mu teeree ji hôpital. Loolee nag tàmbalee andi tiitaange si boppu Ta Aïda, ndax rek ba ko médecin ba wooloo, police dafa taxaw rek ngir amal ab l'enquête, ndax Diaz rek daa te it Diaz daa dugal benn feuille ci saagam, bind ci ni "Je sais tout", teg ci benn date boo xam ni day tombeek rek date bi nga xam ni moom la avorté loo woon ki nga xam ni moo di Anna di cousine Ami. Mu mel ni nag plan bi moom Ami réussir na ko, ndax rek Ta Aïda tiit na bu baax a baax, waaye itam tàmbali naa rek am ay jafe-jafe. Kon mbokk internet yi, fii laay yem ak yéen tey, ma jox leen dig daje ci beneen épisode bu série Karma. Waaye laata boobu nag, wéyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte bës suñu cloche de notification bi ngir mën a jot suñu yeneen vidéo. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.